Bër bu set na mu meloon, fompaata guñ ko dolli guñ ko iwil. Weer wi gën di weex na mu meloon, fompaata guñ ko dolli wuñ ko leer. Géej gi di duusu na mu doon duusoo, kenn yokk gu ci xorom, kenn dolleegu ko. Loo seen ñi di ko defaraat, gisal Yàlla mën a defar. Defar fekk mënulaa defaraale ci biir la ngay defar bañ a yàqu ba faw mokkalagoo defar. Amul defarkat benn bu bëgg li muy defar yàqu, waaye ñépp tële nañu ci li ngay defar defaraale ci bañ a yàqu. Defaraale ci bañ a yàqu, loolu ñépp tële na ko loo waane waane. Moom dong mën a defar defaraale ci bañ a yàqu ba faw. Am déet? Bu yàgg la wa shamsu tajri li mustaqarrin laa zaalika taqdiirul aziizil aliim. Wal qamara qaddarnaahu manaazil ataa kal urjuunil qadiim. Mu ne laa shamsu yanbaghii lahaa an tudrika al qamar wa laa laylu saabiqu nahaar wa kullun fi falakin yasbahuun. Ñi war a yóbbu otoraay yi ëllëg ca gaar ba, occupage ba boo demee pare na. Mécanicien ya war a contrôler bopp ba boo demee ñu nga ngembu. Chef de train yi ku ne yëg na ne yaa moom tuur yi. Ñooñu njaxlaf nañu, waaye léeg-léeg mu tardé. Jant bi tardégul benn bis. Boor bi jibee rek mu ne duñee. Te wóor na ma ne ku ko doon yëkkati ku dul Yàlla, bër bu set fukki mu ne bar gaañu. Kenn du dégg óolee, kenn du dégg jàppale. Day jékki-jékki rek ne tangeet ba tiim nit. Lu réeroon bi feeñ lu tooyoon mu boole ko vitesse woo xam ne kenn mënu ko. Te fi mu ne ñun ñi ñëpp bu ñu béy bu li may waxtaan ak yéen, bëyin bi bu ma tiimee rek foog ma noppi ba mu passé mbaa dootu leen dégg. Jant bi jaar suñu kaw, kenn du dégg yéen. Coow loolu ci biirum ñàkk mën rek la, ñàkk mën. Waaw, ku mën, ku mën, ku mën daan ak coow. Tële rek la, tële la. Waaw, tële la. Saa yi sëg nopp yooyu yëpp tële la. Buur baa ngoog, kooko moom nit ñi. Nit ñee gën a wëloore ci li mu bind, moo tax ma tudd ko. Waaye moom moomaale it lu dul nit ñi. Loolu amul werante. Ma ne Yàlla moom jaam yi. D'accord. Ma ne nebee gën ci jaam yi. Yooyu ñaari baat laa ne amul benn tont. Yàlla moom jaam yi, ñu ne waaw. Ma ne nebee gën ci jaam yi, ñu ne waaw. Ma ne ku tooral nag ci moom jaam yi, jaarale ko ci ki gën jaam yi, mën naa am perte du la dal tey ak ëllëg. Sidi Haaj Malik radiyallahu taala anhu, mook Mawlana Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba Mbakke def nañu ñaari bayt yoo xam ne xaw naa doy exemple ci ne kenn du waajooju. Mawlana, wa ma xalaqa arrahmanu.
وما خلق الرحمن شيئا لنفسه مرضى. وما خلق الرحمن شيئا لنفسه مرضى. فذكر سيد المحمود وحبيب المولى مالك.
Na bu dee li laa mu taalil la, bu dee min minam tabxiit ba minam tabxiit mi mën naa dugg foofu, laa mi taalil it mën naa dugg foofu. Kon mën ngaa wax ne wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an min nafsihi, wala nga ne wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an li nafsihi si wa sayyidil mahmud. Baye Maodo ne na wa maa xalaqa mosula bind. Waaw, wa maa xalaqa mosula bind. La ka dale maam Aadama laa wax man Xaaj Malik ba yoor yoor bii ma toog ci Tiwaawan tey sama xalimba gi musu caa bind. Ñu ne kan? Mu ne rahmaanu Yàlla mi bind lu ñu bind musula bind shay'an menn mbindeef menn. Malaaka dugg na, yonent dugg na, Ibrahima ngi ci biir, Muusaa ngi ci, Iisaa ngi ci. Bu sam xel dem ci keneen buñ ne mbindeef rek Yàlla génn. Kon Alaaji Malik ne na wa maa xalaqa musula bind mukk mukk te du bind mukkit mukkit rahmaanu Yàlla shay'an menn mbindeef min nafsihi jële ko ci leeri boppam. Amul, amul. Ñu ne ñépp, mu ne ñépp, ñu ne ñépp, mu ne si waa Seydil Mahmoud ku dul sangam haqiqatan wa huwa waa jooju al abibu mooy sopp ba. Kon benn ngoog wa maa xalaqa nga ne bindul ba tey arrahmaanu maam Yàlla bindul shay'an menn mbindeef li nafsihi ngir boppam, min nafsihi jële ci boppam ak li nafsihi ngir boppam. Bindul dara jële ko ci boppam, bindul dara ngir boppam si waa Seydil Mahmoud ku dul Mustafa wa huwa al abibu. Am tontukat bu ne Alaaji Malik Yàlla du fo te du bind dara pour neen, comme ne bi rek la soxla lu mu doon bindaat ci nit ñi mu ne lëfa tax ñu ne laalaay laan mu ne laan waaw. Wa awjada baaqi lxalqi taazima ibbihi alayhi taxiyatu lillahi tatibo. Wa awjada amal na moom Alaaji Malik baaqil xalqi li des ci mbindeef yëpp li tax mu amal ko taazima ibbihi ngir màggal njool màkk rek nga amatu ci soxla. Alayhi Yàlla nekk ci njool màkk moom mu tax nu am taiyatul illahi yi jéggulu Yàlla ko musulam te tibbu di lu ñu toftale tey jëme ci kawam bi jaahi xayril wara. Ah, aji kontar boo nee nit ruuga la, nit ruu rekk la. Kontarkat bu la ne lu ci loxo doon ak bët ak tànk ak nopp luñ ci doon bokk comme ruu rekk kay nit, danka naan yooyu pour dimbale ruwoo tax mu jeex. Kon wa awjada baaqil xalqi taazima ibbihi. Boppi nit ba ci tànk bi canton la. Bi mu paree sunu borom malaaka yee ko ne canton day am chef, ñu fab ruu roof ci ne ko présider canton bi te wattu sa bopp bu baax, am nga noon bu bari doole boo xam ne du dañ mukk di la def attaquement. Jamono bu la yeelee nag jaame ma la jëme Iblis la tudd. Mu ne duma présider canton sans secrétaire. Ñi fab xel roof ko ne ko yaay secrétaire. Xel na duma secrétaire buur bu amul arme te ami noon. Ñu fab cër yi jox xel ne ko say soldaar a ngoog yow la ñuy déglu.
Ci nekk arma la. Jamono bu noon bi jógee, Iblis takku di def si attaquement, ruu moom buur la, mu ngi ci pale bi jaaxaan, mais secrétaire bi moo war a jóg employé soldat yi. Moo naan Iblis nga la jóg, dal di commandé tànk ne ko jugal doxi bokk. Bu doxee bokk, kooku maîtrise la bu fort pour moom, daf koy reculer arrière. Waaw, mu ne làmmiñ tuddal Yàlla, bu ko tuddee balu kënu la, daf koy dàq mu dem. Mbaa mu ne bët jàng xoolal Alquran, mu xool ko mu daw. Mbaa mu ne loxo génneel sarax, mu génnee ko mu daw. Su fekkee nag xel mooma di secrétaire bi amul benn mathématique mën a employé arme bi ba mu ak si juux, bu yeewee ba kenn yeewaale jëmma yi, ñu nga jëm jaanama xaalidina fiha abadan. Te innal maluka isa daxaloo qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kazalika yaf'aluun. Moo tax ñu ne ne la sa cër yi di musale ci àddina, noonu la ñu bëgg mu musal la ci alaxira. Tout suur daa dégg nit ku naan su ma ko yéexoon a gis dee, ku la sowe keroog. Waaw kañ, su ma ko yéexoon a ba max dee, ku la sowe. Su ma yéexoon a daw dee, ku la sowe. Su ma yéexoon a waaf dee, ku la sowe. Su ma yéexoon a yuuxu dee, ku la sowe. Ñooñu nga xam ne ñoo fexe jëmm ji ñibbi, ñooñu lañu bëgg ñu sàmm ko ba bu dee teggi safara. Cër bu la Yàlla dénk bu mu mën nga caa jëfandiku la tàggaleeg safara ba faaw, tàbbal la àjjana ba faaw. Rawatina nag boo ko jaaree ci ngën ji mbindeef alayhi salaatu wassalaam. Dara du jëm ci Yàlla jaar ci moom tak mbaa mu tar. Ku fi indi bàkkaar Yàlla na fi des. Nu ngi nii ronu tànt bi, nu ngi ko ronu waale ay saaloñ. Saaloñ yi nag waxuma kawar, saaloñ yi bàkkaar lañu ko ronu waale. Bëgg watkat bu ñuy wax maam Yàlla wat nu lu mu nuy wate saatus yërmande pour bu fajaree ku ne yóbbuwaale nelu njéggal. Comme saaloñu bàkkaar la ñu duggee tànt bi, ronu watkat bu ñuy wax maam Yàlla mu nar noo wateeg saatug yërmande pour bu fajaree ñu yóbbuwaale neli njéggal. Watukat lu mu ñemeñ ñemeñ wateef tooy lu baax na ca, watkat it lu mu mën a mën a wat farasu baax na. Kon nan fa faatiya def ko ndox, fa salaatu ala nabi def ko saabu, looyee ko bopp bi, jonkan ci watkat bi ñuy wax Yàlla, ndax bu dawalee saatu yërmande si bu subaa ñu bañ a am neel, ñu am neel. Neel xam ngeen neel, xamula neel de moo ëpp doole neel, moo ko ëpp araf. Nel noonu la ak lamara nel boo rofee yaa ci diggante bi ci arab bari na ñaare baat bu la ëpp araf ay araf, boo gees boo gisee la tax mu ëpp araf nga gis ko ci bari na ci. Wax naa leen ne Médine, Médine miim deel noir mooy fay capital. Dakar, Kaolack, Casamance, Casablanca, boo ne Médine miim deel nunara, waaye diggante nunara gi ak deel gi boo fe roofee yaa rek, kon fa nabi tëdd tax ñuy wax, fa nabi tëdd tax ñuy wax mooy Medina. Medina yaa googu yokku mu ngay feeñal ngëneeli Moustapha ma fa sawaanu bu lul moom nag bu dee miim deel nunara rek mooy fay capital quelconque bu mu doon, waaye bu see yaaroo fo rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tax. Moo tax neel mooy luy saxaat, neel mooy lu dootul sax ba faw. Ma ne au lieu kon bu subaa ñu am ay neli njéggal, Yàlla na foofu am neel yu njéggal darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla kat am na ñetti baat yi mu wax, nit la ko wax ku mu ne dundal lu la neex dinaa la rey. Waaw, defal loolu sa bopp, dundal lu la neex dinaa la rey de. Seetal ku la neex def xarit dinaa leen tàggale, lu la neex defal dinaa la ko fay. Dundal lu la neex dinaa la rey, tànnal ku la neex def xarit dinaa leen tàggale, defal lu la neex dinaa la ko fay. Nu bàyyi sunu xel ci réglage ëllëg bi ki ñu digaaleel dafa njàccaare, foo dugg mu teg la bët, loo wax mu dégg ko, loo xalaat mu xam ko. Bu doon yem ci dégg li nga wax rek sax muy jàmm, waaye ma ne foo dugg mu séen la, xàmmee la it, loo wax mu dégg ko, xam ko it, loo xalaat mu xam ko, te kookoo laa réglé ëllëg.
Kon nu bàyyi sunu xel ci loolu. Araba noon na moroom ma nañ saañaat gaal gi, géej gi yëngu na, na yóbbal bi doy, wayaas bi sori na, na bagage bi oyof, porte bi xat na, nañ def ci biir lu lew, duwaañ bi bët bi ñaw na. Kenn ku ne ci nun ak ñeneen di nga wéet ak Yàlla ci sa bàmmeel ba defe ne yow rek la am ci nit. Waaw, dina wéet ak yow ci sa bàmmeel ba nga defe ne yow rek la bind, ba nga naan ko xanaa doo seeti gaa yi nag. Waaw, fekk ku ne mu ngi ca yow rek. Di sàcc sa bopp nag, ci la jàmm yame. Ne bi ne na utal yóbbal ci sa bopp pour sa bopp. Kenn du nangu nag la lay defar àllaaxira nga coppatee ko ci moom. La lay defar àllaaxira sa bopp nga koy coppatee. Utal yóbbal ci sa bopp pour sa bopp. Utal yóbbal ci sa wér pour sa wéradi. Utal yóbbal ci sa mën ngir sa tee. Utal yóbbal ci sa dund ngir sa dee. Waaye boo bàyyi sa bopp mu ne ñumma rek nga awaa cee coppati dara. Doo dog say nelaw benn jamono, doo dog say soxla benn jamono, doo coppati sa wërsëg benn jamono, doo fatigeel yaram mi benn jamono. Bàyyi ko mu ne ñumma rek, ne ñumma rek. Bés buñ la robee ba ñibbi si, nee naa Yàlla ni muy def nit door a dajeek moom, ku ko defoon sa moroom sax jekkoo ko. Day wax ne futtil leen ma ko ba mu set, ruggil leen ma gàllaaj gi, rekki leen ngànnaay li, laxas leen ko ci perkaal, muural leen ma bët yi, ñuuxal ma wëtteen ci gémmiñ gi, saañal ma nopp yi, yeew ba mu dëgër, dugalal ma ko ci pax mu mu munula wëlbatiku, ngeen suul ñibbi ma ñëw. Ah, gaa yi, loolu ko ko sa moroom defoon sax jekkoo la, waxuma mag mu toll ni Yàlla. Nu bàyyi sunu xel ci ëllëg. Bari na lu nu bakken bi wax du dëgg. Wax naa ba tàyyi ne fi mu ne sëriñ bi ñu gën a gëm bu ñëwoon yërlu ne gaa yi seen gàmmu gi neex na, làmpay leer na, waaye ndeysaan am na ci ñetti nit ñuy dee ëllëg avant 10 heures. Ma ne dinañ ko gëm, waaye ku ne sa morom nga koy ji. Ñun ñëpp ku ne sa morom nga koy ji, ku ne yaa ngi préparé pour dem ci dëj ba. Ah, looloo tax nag muy bette. Déggu la li Yàlla wax: wa maa taatiikum illaa baxtatan. Baat boobu la gis naa ci ñaari secret. Dee du leen du agsi ci yéen mukk lu dul ci mbetteel lay doon. Mosula agsi ci kenn nit lu dul ci mbetteel lay doon. Ma ne ñaari yëfay jur mbetteel gi. Ñu ne ma ban ak ban? Ma ne ki koy indi da dul wax kañ la, ki mu jëm si ci moom it du nangu jot na. Déggu la li ma la wax? Waaw, ki mu jëm si ci moom du nangu ne jot na, ki koy indi du wax kañ la. Loolu foog mu ñëw ci mbetteel. Weer woo dugg ne di nga ko dee, ani boo dugg ne di nga ko jeexal, te dee ngay dikk. Te niñ ko mën a misaale, mu ngi mel ni buum gu ñu taxañ, jóor ko ci pantere, génnee cat la jox la ko ca palanteer, bàyyi la nga di ko xëcc. Bu cat la jeexee dal ci sëb ji rek nga dee. Te xamula 2 mètre ci des wala benn wala ñett. Noonu la bakken mel. Ñi waragul a dee juddooguñu. D'accord ngeen yéen ñëpp ne bu subaa nit dee? D'accord ngeen ne am na ku dee tey? Ñun ñii ñëpp nëgër ni biig amu ci kenn ku xam fu la nëgër ni tey di fekk. Waaw, maa ngi laaj nag ñun ñëpp ku ci xam nëgër ne la fu mu lay fekk. Dafa am ku ko xam ko? Waaw kay, gaay bañ nañu de. Waaw kay, nëgër ni démb nun ñii ñëpp amu ci ku xamoon heure bi fu mu lay fekk, noo fu mu lay fekk, ci lu mu lay fekk, ñu mu lay fekkal, kenn xamul woon loolu. Nu ngi nii toog nag dëkk ma la ëllëg à minuit, kan ci yéen a mën a siire fu mu koy fekk, ci lu mu koy fekk? Waaw, lëndëm googu nga ne ci diggante bi te dee di la yoon, nga ne nga ñàkke noonu xam-xam. Sa nëgër ni bi xamula woon fu mu lay fekk, sa nëgër ni ëllëg mi sës ci yow xamula fu mu ci lu mu lay fekk, nga ñàkke noonu xam-xam ne ci diggante boobu sibe dee ni nga ko sibe. Ginnaaw loolu ma laajaat la beneen laaj. Maa ngi laa laaj yow nit ki, Ban heure nga ñëw àddina? Bu ko laaj sa papa de, bu ko laaj sa yaay, tontu ma rek, ban heure nga fi ñëw? Ah, ban position nga def bi ngay agsi? Xamuloo ci dara. Waaw, kañ nga fiy jógee? Buñ la jël see di nga mën a bañ. Waaw, kañ ñàkk doole boole ko ñàkk xam-xam rof ci dëgër bopp dina jur jàmm. Ñaar ñii seen daje bu ci yërmande duggul du baax de. Néew doole lool te dëgër bopp lool, nga nar a dajeeg borom doole ji sàmmi waxam du baax. Nit ñi néew nañu doole torop te dëgër bopp lool, Yàlla bari doole lool te bëggul baatam dara taxu ci. Walan tajida li kalimati llahi tabdila, walan tajida li kalimati llahi taawila. Di fekki jotaay rasul nee na benn jotaay bu rafet dina kaafara 10,000 jotaay. 10,000 laa wax. Dafa am benn waay bu posé xaritam question bu jafe ña tontu. Mu ne ko dama laa laaj, jamono bi ngay mooy Yàlla da nga defe woon ne Yàlla gisu la. Waa ji tontoogul, mu ne boo nee waaw di yéefar de, boo nee waaw rek yéefar nga. Bu fekkee foog nga ne mën ngaa dugg fu la Yàlla gisul, nga utal ba gis-gisam limite, kon yéefar nga. Bul ma tontu mukk waaw. Ma ne da ngay mooy Yàlla, da nga defe woon ne Yàlla gisu la. Bul wax waaw de, boo ko waxee yéefar ngay doon. Xanaa it ñi me ñoo maa wax gisu, xamoon naa ne mu ngi may gis, xamoon naa ne mu ngi may gis, kon maa teye ca tegu, kon yaa ñemeñ. Li xew daal te am, Yàlla waxul ak kenn ku dul ñun, tëkkuwul kenn ku dul ñun, digewul ak kenn ku dul ñun, du keneen. Yaa ayyuhan naas a'budu rabbakum, rabbakum alladi xalaqakum, lasi xalaqakum wallasina min qablikum, def leen lii la'allakum tattaqun. Huwa alladi ja'ala lakum al-arda mihaada wa samaa binaa. Gis nga maam Yàlla ni muy waxe alquran, buy poser question mbaa muy répondre, baat bu ñëw gën a fort ba ca topp. Jëng lu ñu sisant sisant nag, bu ñëw rek ëpp doole ba ca topp, du ñu bokk na sax la ñuy wax. Ni waxoon naa la bu yàgg ne la, innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna aqwaykum wattaqullaha la'allakum tuflihun. Innamal mu'minuuna ixwa, xamle la, faslihu bayna aqwaykum santaane la, wattaqullaha tëkku la, la'allakum tuflihuna turhamuuna yëpp dige la. Ma ne innamal mu'minuuna ixwa, ku xama ngay xamle dégloo war, bu xam ku xam buy xamle dégloo war. Ma xamal leen yéen nit ñi ne su ngeen réeree ne jullit yi benn lañu, ma xamal leen ne innamal mu'minuuna ixwa. Ma ne ku xama ngay xamle dégloo war, bu leen ko xam tookat faslihu bayna aqwaykum, borom baat dig leen a gaaw leen ca, wattaqullaha, borom doole tëkku na daw leen, la'allakum tuflihun, gor sudul war diggée na yaakaar leen. Innamal mu'minuuna ixwa xamle la, faslihu bayna aqwaykum santaane la, wattaqullaha tëkku la, la'allakum la'alla bu dul Yàlla xëy na la, bu dee Yàlla taxqiq la, kooku dige la. Ma ne ku xam ngay xam le déglu leen, borom baat santaane gaaw leen, borom doole tëkku na daw leen, gor su dul jeexle diggée na yaakaar leen. Noonu nag la toppante, bu ñëw gën a fort. Gis nga mbërgaan surtout Yusufa, soxna so suñuy wax Salxiya wala Saliqa, bu la neexee yaa gi nga maas, bu la neexee nga kasara laam gi ñaari luxo laam tur wi. Ndaw soosu borom alquran ngay wax ak moom wax bu diis diis. Falama sami'at bi makrihinna wa qalat niswatu fi lmadinati imraatu aziz turawidu fataha an nafsihi qad zaqafaha ubba Inna la nariha fi dalalin mubin. Mu naan falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttakaan wa atat kulla wahidatin minhunna dhikra wa qalat ukhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hadha ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Mu naan fa salikunna allati lumtununi fihi wa laqad ra'awtuhu an nafsi fasta'zam wa la in lam yaf'al ma amuru layasjunanna wa liyakun min as-sagirin. Gisal, gisal rek maam Yàlla ay, gisal rek jëng ay bi ni mu bëree doole. Premièrement, waxaale niswatu. Yàlla nettali faute bi ndaw si def. Mu ne jigéen ñaa ngay waxtaane. Ba mu ne jigéen ñaa ngaa waxtaane la ndaw sa def la garaaw, parce que gàcci jigéen su ko góor yi neen fekkee mooy gën a oyof bu ko jigéen fekkee. La tax mooy góor ñi du gaaw a gisee téeteeg ñoom, waaye jigéen ñi buy rooti moom ñoom la, bu dee marché moom ñoom la, bu dee toogaay it moom ñoom la. Moo tax mooy niswatu. Premier fitna ko nde bu la waxoon ne waxaala xaw ma wala naasu du garaaw, waaye jigéen ñi muy àndal marché, ma ne gàcceeg jigéen bu góor yi neen fekkee du garaaw, parce que bu fa jógee gëj leen a gis. Mais bu koy jigéen fekkee nag, nga xam ne buy rooti ñoom ñoom la, buy togg ñoom ñoom la, buy dem marché ñoom ñoom la, fa la gën a garaawe. Moo tax Yàlla ba muy nettali mbir mi muy indi jigéen ñi. Dégg rek nag la mu ci teg: jigéen ñi fil madinati, ci biir dëkk ba mu dëkk la ñu dëkk ak moom. Buñ dëkkoon ca banlieue ba it du garaaw, kon léeg-léeg mu gëj leen a gis, waaye ñoo taxoo ay sàkket, bokk ay pénc, bokk ci néeg. Premièrement, gravité affaire bi mooy jigéen ñeey wax. Deuxième ba, jigéen ñeeg moom a dëkk. Luñ ci teg? Imraatu aziz si. C'est ça loolu rek, waxuñu caga ba, dañ ne jabar yi, jabar yi, jabar yi. Buñ ne jabar rek, buñ ne ndaw sax, ndaw saa ngaa utu far du garaaw, waaye jabar yi, jabar yi ngaa uti far. Jabar yi ki ñu tudd nag faf du surga, faf du ku néew doole, ndax di imraatu aziz si mu gën a tee garaawati foofu. Ki mu nobit du buur ni jëkkëram turaa wi du fàttee xaala ne la ilaha illallah, mbindaan la dem bëgg xad saqafa ubban ina la nara fi dalali mubin. Looloo tax mu am doole. Sun borom bi mu naan yaa ayyuha nnaas ubudu, te istifraaqu taaqati fi taati, istifraaqu taaqati fi taati niayatu taati, finir doole, finir doole ba fëgg ko ci topp Yàlla. Kooku mooy topp pire, bañ a économie, bañ a dencaleen. Istifraaqu taaqati fi taati